Amaat mbégte ak contentement tey nag fi ñu ñëw nekkatul fu ñuy présenté wala sax Oulita laa koy wax, mu nekk mu marqué empreinte bu baax a baax ci li nga xam ne moo di internet bi, rawatina TikTok bi. Moom la ñu fekk nag tey jii nag ñu koy maye, ñu koy ñaanal heureux ménage, di ko ñaanal tamit sëy bi yàlla na barkeel. Ci noonu nag lañ koy laajtewee tey, ndax ku nekk bés bi nga doon ñaan, ana lan lay Oulita yëg?
Waaw, ginnaaw bu ma leen nuyoo, ziar naa leen bu baax a baax. Waa, contentement rek laa yëg, contentement rek laa yëg.
Mu nekk bés boo xam ne moom la jigéen ñëpp di ñaan yàlla, tey Oulita daal koy féete, ànd ko tamit ak li nga xam ne ñoo di ay xaritam. Yaa ngi ko wax sa biir wax nga di mbégte nga yëg, ndax ku nekk xam ne da ngay passé facette bi dem ci beneen. Oulita léegi dugg na ci cour des grands. Ana lan la xam ne moom tam instant bii nii moom lañ la war a wax waa Sénégal?
Waa, contentement rek, comme li ma la wax rek, sant yàlla bu baax a baax, sant yàlla rek, loolu la am ci lu may wax.
Ñu gis nag ci acte bi mu nekk acte bu rafet. Depuis démb ba léegi gars yi ñu ngi koy waxtaanee ci internet bi, maanaam Oulita delloo cëram li nga xam ne moo di magam ci bés bi mu am. Idée bi fan la la ñëwee ba tax nga jël sa bopp magale ko nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon?
Waa, idée bi mooy dama ko delloo njukkal rek, parce que comme ci moom laa nekkoon, tey lu bëri lu bëri lu bëri lu bëri def nga ko ci man. Donc comme lu gën a rafet rek ma jox ko cër, loolu laa gis moo tax ma def ko. Dafa ñëw rek brusquement rek moo tax ma def loolu, ma xalaat ko def ko. Te bu ñu nit ñi xamee tamit ci maam la jóge, ndax moo ñu daan teg ci écran am di ñu wane et tout ça. Donc sant yàlla, loolu dong la.
Bi ko doon def tamit, yaa ngi ne idée bi dafa ñëw naturellement. Gis nañ tamit da nga déplacé wu jóge sa kër dem ba këram. Ana yan kàddu ngeen échangeante bi nga xamee ni def nga?
Waa, parce que comme que dafa maamam dafa décédé, ñu koy ñaane yàlla, yàlla xaare ko àjjana bu baax a baax, parce que dee moom kenn yéenewu ko kenn, defe naa sa pire ennemi sax waroo koo yéenee décès. Donc loolu ba ma ko yëgee nag, dama sol sama dàll ànd ak sama tante dem fa. Ba ma fa demee tamit mu kontaan ci loolu, mu nekk lu rëy ci moom. Ma xam ne kii nitu kese la, yaa ngi dégg, amul xol, amul dara, bari na xët-xët nag, mais amul xol, du jàpp. Ma xam ne nitu kese la. Seytaane nag xëy na seytaane nag moo duggoon wax am, mais loolu yëpp jàll na. Donc comme jàmm ñëwaat na rek, dañuy kontaan bu baax a baax.
Macha Allah Ouli, ñu ba tey may resté foofu ñu la laaj muy ci wàllu magale bi nga defal Mame Ndiaye Savon, mu nekkoon sa lépp. Ñu gis ñu bëri ci commentaire yi ñuy wax ànd nañ ci, lu positif la, waaye aussi ñu gis ñeneen ñi nga xamante ne ni dañ ne ànduñu ci. Da nga koo def ndax intérêt, ndax xaalis, ndax Mame Ndiaye ku ko woo day wuyu si ak li nga xamante ni mooy ay alalam.
Man sant yàlla, intérêt moom bu dee intérêt la wa ñàkk intérêt, maam xam na ci dara, ndax xam na nit bu ma doon. Man sama jëkkër 5 millions et plus la ma may. Donc kon xam nga ne loolu du intérêt. Donc dama ko delloo cër, parce que boo gisee ma delloo ko cër, ndax tey lu ñu mel tey grâce ci moom la jógee, ginnaaw yàlla ak yonent bi. Ndax metti woon na trop ñu nekk ci palaasam, muy neex ñuy dund, muy nakare ñuy dund, te kenn xamaluñu dara. Kon tey su ma ko joxul cër rek, kon man du ma nit. Kon day fekk ne bon bu ñuy wax wala daal day nekk ci man, te man bonuma, soxoruma. Maam nag moom xam na, man xam naa. Kon ku nga nit koo xamante ne depuis 2013 ngeen xamante, mu la daan létt sa yaay boole la ak moom. Kon xam nga ne loolu nit ñi xamul rek ñoo koy wax. Moom toog na ci live am sax wax ko, sama xol nag moo fees. Toog na ci live am wax ko. Donc lu ñu sekk moo gën a foor lii yëpp. Man nag dama dul nitu loo xam ne damay def di wax. Ñëw naa jaale ji ko, mu def geste bu rafet. Te nit nag kenn du ko jaale ba pare toog naan diw jaale naa ko diw lii lii, parce que man ba ma koy jaale sax boobu jàppaguñu dat. Ñu jàpp dat, ma gis ni kii nitu kese la, te àdduna amul solo, loo gis day jeex. Donc comme moom ci moom lañ nekkoon, te moom tamit lu ñu mel tamit bu ginnaaw yàlla ci moom la jógee. Jom, fulla, fayda, maam ku génn ci palaasam am nga fulla, am nga fayda. Li ngay gis ci moom rek ngay gis ci ñun, fulla geeg fayda gi bu nangoo liggéey. Donc comme moom royukaay la ci wàllum boobu, dañ ko ciy delloo njukkal bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Ñu gis ni sa waajur bu jigéen newu fi, te gis nañ ni jigéen bu nekk ñaan na yàlla bis bu muy am borom kër tourné gis waajuram bu jigéen. Tey lan ngay yëg sans sa waajur bu jigéen?
Waa, sans sama waajur bu jigéen, damay wax ni rek moom mission am accompli na, parce que lii yëpp la lii la ma yàgg a ñaanal. Moom lii lépp la li bëggoon. Kon moom fu mu tëdd tey mën naa ne tàll na, parce que lii daf ma ko ñaan, daf ma ko yàgg a wax, yàgg ma koo ñaanal. Waaw, Loolu moom xam naa ne moom fu mu tëdd moom tàlli na bu baax a baax.
Macha Allah, sa waajur bu góor génnee ay kàddu yu doy waar, yu neex ci xol, nga nekkoon ci wetam, léegi ñu gis ko moom ak ñi nga xamante ne mooy ñi mu doon liggéeyandool. Lan ngay wax ci kàddu yi nga xamante ne nii yàpp na la ko? Waaw.
Waa, mën naa ne sam papa moom mooy suñu lépp. Depuis sama yaay ba mu génnee àdduna ba tey, sam papa lañ fi nekkal. Bëgguñu wax lu ñu nakari, mosuñoo wax lu ñu nakari mosu. Depuis ba ma nekkee ak moom fii ba tey, musuma wax lu ma nakari, musuma wax. Sam papa sama complice la. Lépp laa koy wax, amul lu ma koy nëbb, amul lu ma koy nëbb, lépp lépp lépp. Su ma nit tooñee ci internet bi sax, damay ñëw wax papa lii wala papa, mu ne ma defee nii, defee nii, te su ma ko defee dama ci gis résultat. Ba ci takk bi dafa ne ma: yow sa yaay liggéey na fi liggéey loo xam, liggéey boo xamante ni lii day réussir ci kàttanu Yàlla, day réussir, ñaanal ma nag. Te maag moom tamit, comme lu ma la wax rek, ay complice duñ nëbbante dara. Mun naa ne comme li mu wax rek, man maay xolam, moom tamit mu gënal ma lépp, comme moom laa fi dese. Man gisuma yaay, te sama papa même depuis xale dafa yàgg nekk sama xarit, nekk sama lépp, amul lenn loo xamante dañ koy nëbbante. Damay dem voyage sax, sama papa woo ma naan ma kaa am na de lii ak lii, waa diw dem na fii, diw dem na fii, diw def na lii. Ah, ma ne ko ah, loolu moo xew sa internet bii de moom, ñuy kaa di wax comme ay moroom. Billaay, parce que lépp lépp ci moom la. Ndax sama yaay mënoon a génn àdduna, mu nekk jouru dëj bi sax di ut keneen ku mu takk indil ñu ko fi, mais defu ko. Boobu ba tey ñu ngi fii, xiifuñu, maruñu, raflewuñu dara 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 dara. Sam lépp sam papa la, lépp moom la.
Ma may ma benn bii rek. Ñu gis ni léegi ñiy sëy ñëpp dañuy nëbb seen kanamu jëkkër yi, nëbb seeni santu jëkkër. Ñu gis yow it nga def pareil, parce que ñu gis Mrs D. Pourquoi nga abrégé ko? Lan moo tax nga nëbb ñu sant bi?
Non, man nëbbatuwuma de. Mrs Jaxabi la. Waaw, Mrs Jaxabi la. Sama jëkkër na nekku fi, moom mi ngi Paris moo tax. Waaw, nekku.
Aaw wala ñaareel?
Aawo.
Buuru këram.
Waaw, buuru këram.
Aaw. Lan nga koy wax vu que ne nga sànq daf la sagal, yëkkati xaalis bari may la, lan ngay wax monsieur?
Waaw, kooku moom dama koy bàyyi ak Yàlla, parce que koo xamante ni depuis 2017 ngeen xamante ba tey te dara musta ñaaw. Depuis 2017 ba tey, yaa ngi dégg, lépp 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 loo nekk mu ngi ci, di la jàppale, di la suturaal. Kon man su ma ko sëyalul rek du ma gor. Man su ma ko sëyalul rek du ma gor. Mu jaral ko mu jugee dëkk ak dëkk ñëw ba fii pour gis ma. Lépp am na fi, mais comme li ma lay wax rek, nit moom loo mënti nekk da nga koy am, da ngay am sutura. Nekk naa ak moom depuis 2017 ba nii te kenn xamul. Mu nekk nit ku baax tamit, bëggul lu ma metti, bëggul, day jooy sax ndax man, wallaay day jooy sax ndax man. Donc dama koy ñaanal rek Yàlla gën ko may kàttan ak mën-mën, ndax xam naa ne bu ko amee man moom duma sonn.
Ñu gisoon Oulita ci benn facette. Digganteem ak ñoom Mame Ndiaye Savon, xam nañ coow li nu mu bëree foofu. Tey jii mën nañoo xaar Oulita bu gën a impliqué ci liggéey bi ak ñi ngi ko bokkal, Mame Ndiaye Savon, ñoom Maman Vulgaire, wala tey dañuy gis benn Oulita boo xamante ne daa fas yéene def retrait ci côté boobu noonu yëpp, sëy bi, ba xam wax yu sew yooyu tey sóoraale nga ko booy dugg?
Bu may dugg ci Non, man sama jëkkër amul problème de, moom liggéey rek la xam, te moom ci liggéey la may wax.
Ci sa néegu sëy.
Kon donc dañuy continuer ci liggéey bi rek, moom ñun liggéey rek lañ xam moom, waaw.
Mais est-ce que changement dina am vu que ni moment bi ngay nekk célibataire ak léegi marié, c'est diamétralement opposé?
Waaw, changement dina am, parce que ñaanatuma Yàlla kenn di ma dégg ci réseaux sociaux yi wala may xiiroo kii wala may ŋaayoo kii. Su ma sañoon ñun ñëpp daal dañuy nekk ci jàmm. Nekk ci jàmm, ku nekk yaa ngi nekk ci sa liggéey, lu dul sa wërsëg doo ko lekk. Yaa ngi dégg, maam ñun ci Maam Ndiaye lañ nekkoon, moo tax tey réew mi xam ñu du dëgg. Kon tey yoon la tey ma delloo ko njukkal, même bu lépp passé, lépp passé, am na loo xam ne dafa rafet ma def ko, te su ma ko deful sax du ma gor franchement. Ndax moom tey man kenn xamuma woon, dama doon jàng, nekkoon élève, mu jël ma tey teg ma ci devant écran am, di ma live loo, di ma live loo, di ma live ba ma maîtriser liggéey bi, xam nu ñuy live. Man tey su ma toogee di fëgg sama dënn ci internet bi di jaay ak grâce à moom la. Donc kon c'est normal, ñu comme moom moo fi nekk dañ koy delloo njukkal. Waaw, comme ñu fi nekk ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier aussi.
Ani sëñ Fallou doom ji, lu tax invité woo ko?
Waaw, yow sëñ Fallou sama doom la, comme sëñ Fallou, comme ni mu ko waxee rek, maam ndeysaan fàttewul démb, parce que ndeysaan dafa nekkoon ci marché Zinc bi di jaay. Man boobu maa ngi ëmb sama doom, mais sëñ Fallou sama kaw biir la daan tëdd, damay ëmb ba diis boot sëñ Fallou. Moom yooyu yëpp fàttewu ko, te ba mu koy def sax, man ba ma koy def xaw ma woon ni sax maam moo jur doom ji. Après xale bi dama romb rek mu takk ma, Ma commencé di ko jël, suñ ma nee yow dellool doomu jaam ak sa kii bii, ma jël ko boot ko, parce que loolu xaw ma woon ni sax. Après lañ ma ne la ma bàjjan kii, doom bàjjanam bi ne ma: "Yow de, dama lay présenté ku jur kii." Ma ne: "Kan moo ko jur?" Mu ne ma: "Maam la." Ma ne ko: "Maam mi nga xam ne moom daan leet 2013, sama yaay daan ma fa yóbbu." Loolu laa ko xamee. Kon dafa nekk loo xam ne acte bu rafet la, loo xam ne moom tamit fàttewu ko. Te sëñ Fallou sama doom la. Tey bu ñëwaatoon tey laa ko gën a mën a téye, ndax sama doom la. Waaw, maam boolewuñu, Yàlla moo ñu boole.
Kon ñu ngi lay jaajëfal ana.
Waaw, maa ngi kontaan di remercier ñëpp, di remercier sama papa, di remercier sama jëkkër, di remercier waa famille bi yëpp, jàpp ñëpp, di remercier sama.